اقرأ أخيا ورتل القرآن.
Bismillahi rahmaani rahim.
وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ni ñu leen ko dige woon, Institut Al Huda en ligne tàmbali na, muy daara joo xam ne day jàngale Alquraanul Karim ak lu ci aju ci internet bi en direct.
غير المغضوب عليهم.
Alhamdulilah, xanaa di rafetlu taxawaay yi Cheikh Mouhamed di taxaw ci wàllu jàngale ci ay anam yu wuute, ba nga xam ne ñu bari tolluwaay ya ñu toll du tee ñu mën caa bokk, ndax ni mu defee daara yi nga xam ne dañu féete ci jàng alxuraan rek, waaye ubbil ko itam ñi nga xam ne ñi ngi jàng ci école yi, ñoom itam ñu mën a jàng, ubbil ko itam mag ñi nga xam ne itam dem nañ ba seeni liggéey ak seeni at moom itam am lu mu dox seen digganteeg yenn façon jàngin yi. Loolu lu am solo, lu jara roy la. Fexe daal ba njàng moom fu waay mën a toll rek ak nu situation mën a demee rek, ñu jàpp ndalal ko façon jàngin boo xam ne dana ko mën a jàngee.
ولقد صدق عليهم إبليس ظنه فاتبعوه إلا فريقا من المؤمنين.
Njàng mi ñépp ñoo ci mën a bokk, moo xam góor wala jigéen, moo xam mag wala ndaw, ak foo mën a nekk ci réewi àdduna bi, mën nga ci bokk di jàng en direct. Nga xam ne individuel la, yow rek yaay jàng, doo ko bokk ak kenn. Heure bi nga tànn, sa heure bi ngay tànn tamit yaa koy tànnal sa bopp, ñu dëppale kook emploi du temps bi. Njàng mi dafay durer 24 heures sur 24, jour yépp am na cours ba mu des jouru lundi.
Ay barab bi jàngukaay la, ay nit a nga cay joxe ay dars yoo xam ne nit a ñaa ngi koy topp di ca jàng. Yooyu yëpp lu jara yittewal.
Buntub inscription bi ba léegi ñu ngi ko bàyyi mu tijjeeku, ngeen mën a bokk si ci daara ji, incha Allahu taala. Comme ni ngeen ko gisee, mën ngeen dugg ci suñu site web alhudanet.com ngir am ci ay yaatal ci ay information. Ñu ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala defal ñu ci tawfiq.
Suñu Borom tabaaraka wa taala ci xikmaam, baatu iqra mu njëkk koo wàcce, baat bi mu njëkk a tudd ci alxuraan di baat boobu, kon moo lay xamal ne moom moo yore lépp. Jàng moom mooy tax a xam, te xam googu mooy tax a mën a jëf jëf joo xam ne ju wér lay doon, jëf joo xam ne jëf ju sell lay doon. Kon ñi nañ yittewoo jàng rek.
Kon daara jaa ngi noonu, képp ku bëgg a jàng alquran, wala nga bëgg a mën a liir alquran, wala nga bëgg a mokkal alquranul karim, daara ji yow la ñeel ak foo mën a nekk. Yàlla nañ ci Borom bi subhaanahu wa taala defal tawfiq. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Loolu rek moom mooy liy jëme diine ji kanam. Diine ji moom li ko yor mooy jàng rek.